Abonnez-vous.
Shidi bidi bara shibra pashiba. Shidi bidi bida shibidi bida. Moomin la, xale moomin la. Toppatoo.
Oui, ça c'est bien.
Comment tu vas?
Ci loo ne?
Nam naa la.
Ça va?
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Sinon cool.
Ça va?
Allez, ma place toogal.
Merci.
Ouais.
Ça va?
Sinon yaa ngi cool.
Maa ngi cool kay.
Nice, ah.
Naka la, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu wér.
Naka tàngaay?
Ça va bien. Sinon?
Ça va?
Yaa ngi am jàmm?
Am jàmm.
Nam naa de.
Waaw.
Depuis lors.
Dëgg la, depuis keroog gëj nañu dégg.
Noonu la fa demee kay. Gëj naa dégg nag.
Maa ngi nii.
Doxe nga tàngaay de.
Gis nga, dafa tàng.
Mais tey li nga def dafa baax.
Gis nga.
Génn si balance bi, ci kaw balance si suuf.
Yaa ma gën a xam, bañ kenn mer.
Ak or bi.
Ak toroxal samay noon.
Sinon nice.
Ça va?
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm kay.
Cool, ah.
Cool kay.
Ok. Boobu gëj naa la gis nag.
Dëgg la, gëj nañu gisee, gëj nañoo déggante, xam nga rek, yaa ma gën a xam ndax activité yi jàppal bàyyi.
Waaw, noonu la fa demee.
Noonu la kay.
Sinon nag nice.
Ça va?
Naka waa kër ga?
Ñu ngi fa, ñu ngi fa.
Ñëpp ñu si jàmm?
Ñu ngi si jàmm kay.
Ok.
En fait na man, xam nga la lu ma la waxoon.
Waaw.
Ah, loolu moo fi indi.
Dëgg la, waaw.
Ainsi dama nekk ci yoon sax, ma ne dama fi jaar ba pare, ndax xam nga man waaye dama kaa bëgg, ndax daf maa jaral li ma la waxoon rek, comme d'habitude rek.
Dëgg la, waaw.
Loolu waral ma ne xaaral ma ñëw indi la enveloppe bi.
Waaw, balaa nga maa jox enveloppe bi, dama lay dénk ay mbir. Parce que si dañoo xalaat alal, xaalis dafa doon loo xamante ne dafa doy waar quoi. Bon, loo ciy def rek na doon loo xamante ne day sérieux. Est-ce que yaa ngi si li ma lay tegal nii?
Waaw.
Bon, Wally day dóor Bercy 2020, loolu am na ñu bëri ñu ma si tegal, du yow kese. Parce que am na ñu bëri seen xaalis sànq lañ fi jógee pour indi ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bon, affaire billet nag, yow da nga am chance sax, mais dama waroon déposer ñu def pour dem jëli billet yi, mais le fait que nga ñëw tey, ça m'arrange, ah, 800 000 la, n'est-ce pas, wala?
Non, 800 000, 900 000 laa waxoon laa indi.
900 000 ngeen indi?
900 000 laa la indi.
Yow jàmbaar nga de, ah.
Ah, yow tamit, waaw, daf ma kaa jaral nag.
Waaw, si moom, nit ki moom loo bëgg da lay jaral moom, ah.
Gis nga, noonu la fa demee.
Incha Allah. Léppay baax bu neexee Yàlla.
Waaw. En fait, mu ngi nii. Lii nag, xam nga ne xamoo nu ma def ba am ko, ndax yombul. Xam nga ne Wally moom ma ko jaral moo waral lii yëpp.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na ne man sama baay, xam nga ne moom, macha Allah.
Waaw.
Xam nga ne man moom mooy loolu, yaa ma gën a xam. Te man moom, xam nga sama papa moom maay xaritam. Te en plus maay caatam.
Loolu dëgg la.
Su ma ko waxee ne ko lii laa bëgg, moom daf ma ciy taxaw.
Dëgg la.
Ainsi dama ko teg dil sax pour lekk, pour mu mun maa bindal chèque.
Dëgg la.
Lii moom chèque la, 900 000 yaa ngi nii.
Ok. Ah, yow dafa man def laa tiital nii, lii du dara.
Non, non, pas du tout.
Lii du dara si ñun, xam nga kuy nekk ak Wally moom, 900 000 du dara. Ay millions sax du dara si yow, mais 900 000.
Yombul nag, yombul nag.
Waaw, yombul ci yéen, yombul ci yéen. Mais ci ñun moom du dara si ñun quoi.
Waaw.
Parce que ñun moom ñoo Wally presque benn lañ, comme ni ma la ko waxee woon.
Dëgg la.
Ay 900 000 ak yooyu noonu du dara si ñun. Waaw, ñun ay millions la ñuy jël di ko maye. Lii boobu gisee ma laaj la ko parce que c'est que ni àdduna moo doy waar.
Waaw.
Àdduna doy waar moo tax ma laaj la lii, xaalis bii nii. Le fait que ma laaj la 800 000, nga indi 900 000, loolu dama la si félicité bu baax a baax a baax.
Merci, merci. Ñoo ko bokk.
Bon, di la wax comme ni ma la waxoon rek, boo amee sa xarit yoo xam ne dañoo bëgg dem aussi tamit, balaa maa dem déposer billet yi yéen yi, nga wax leen ñu ñëw.
Indi xaalis, seen xaalis ñoom, comme yow ni nga def nii. Bu fekkee dañoo bëgg dem. Bu fekkee tamit bëgguñu dem, ndax Wally moom bëgg, man gëm naa sax bu doon dóor sax yamal xeeb na ma Yàlla baal, gars yi dañuy paas dem.
Waaw. Bien sûr, pourquoi pas.
Da leen ko jaral.
Mais dogguma la sax, am na sama benn copine sax bi ma doon nekk di ma naan ma gis, di ma naan ma awa yow Eva, naan ma yow dégg naa yow ak nu ñu koy waxee sax.
Manager.
Ménageur Wally bi. Yéen a ngi am contact affaire yooyu. Ma ne ko en fait sax wax ji sax xam nga léegi lan la, dama bëgg nga ñëw ñu dem Bercy. Bercy laa bëgg ñu dem. Mu ne ma ndax yow ndax am nga xaalis? Ma ne ko man dangay laaj, avec Eva tout est possible. Xam nga man lu ma bëgg moom bu ma si taxawoo rek mooy loolu. Kii la tudd, nu mu tudd sax, kii Ngone. N'est-ce pas, xam nga Ngone wala?
Waaw.
Doo ko dee dégg?
Ngone, Ngone. Non, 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 je ne la connais pas nag, je ne la connais pas.
Ah.
Ngone moom xaw ma ko. Bon, am na Ngone yi ma xam ne ñooñu ci nguur gi la ñuy liggéey.
Mais pourtant ba ma ko nee kii Wally bi daf ma ne peut-être mën naa kaa xam yooyu affaire yooyu, pour man xam nga ko, loolu moo tax ma lay wax loolu.
Ngone, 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 non, Ngone, je ne me rappelle pas le Ngone là, parce que man Ngone may xam, waaw, ay borom alal lañu, xam nga.
Ah.
Ci nguur gi la ñuy liggéey ay kii, non, Ngone, Ngone.
Ah, kon Peut-être xam na xamoo ko.
Ngone. Ngone.
Mais ñoom daal nee nañ bëgg nañ dem Bercy.
Pourtant sax Sama yaay doom Ngone la tudd.
Ah.
Moom sànq la fi jóge, indi ma bébé bi nii pour mu nekk ak man.
Oh, bébé bi sa bébé la.
Waaw, sama bébé la, xam nga man ak yaayam sëyuñu, mais Yàlla daf ñoo may bant.
Oh, ndeysaan.
Xam nga jouet yëpp moom laa ko jëndal.
Dëgg la.
Ak lee ay yéreem la, xam nga.
Moom dafa mignon sax, na mu tudd?
Ah, moom Papi la tudd.
Papi.
Papi la tudd.
Ah, moom turam neex na de. Ah, yow tamit kon yow.
Man ak yaayam nag jotuñoo kii, mais daf ma ko indil tey pour mu nekk ak man. Veillé benn un peu de temps yooyu noonu.
Waaw, noonu la, xam nga jigéen ñi
Ma yegal ko ba mu nelaw, ma tëral ko nii tëdd nii la fekk mu dugg si.
Jigéen ñi ñoom dañoo bëri affaire, pour surtout sama genre yi, sama classe yi. Yaa ma gën a xam. Ñoo bëri affaire de.
Dëgg la, kon dama lay bàyyi nga ñëw dem. Parce que dama bëgg noppalu, dama xaw a fatigué tuuti.
Aha.
Dama xaw a fatigué, dama xawoon bouger sax dem voyage, parce que ñun instant bi couvre-feu lañ nekk. Dañoo tëj frontière yi, mais ñun dañuy voyager ah.
Waaw.
Dañuy voyager. D'ici 2 jours laa jógee voyage, dama demoon fële nu mu tuddati Espagne, pour am yenn billet, yenn affaire yi ma fa lijjanti pour fans club Wally Ballago Seck nekk foofu noonu. Ñun dañuy may loolu quoi, ñuy dem ak a ñëw. Moo tax dama jógee si voyage, dama sonn trop. Léegi xam naa on se revoit après, man dinaa la woo téléphone ñu gën a waxtaan.
Waaw, man mi sax am na lu ma la wax, ndax sama am na ñe sama yeneen copines yoo xamante ne bëgg nañ ñëw gisanteeg yow, parce que ñoom tamit ñun dañu bëgg a dem Bercy. Yaa nga bëgg la gis affaire yooyu. Xam nga.
Waaw, loolu problème bu ñëwee rek incha Allah Yàlla baax na.
Incha Allah, waaw.
Ok, Eva.
Ok, à plus.
Ok, merci Eva.
Ok, de rien.
Ok, bye. Merci hein.